Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Ñu ngi nii nag jàkkaarloo ak façade principale bâtiment bi nag. Gis ngeen liggéey bi nag fii la concentré wu, fii la ëppee ci wàllu maçonnerie. Ñoom gis ngeen ñoo ngi nii nag di tàmbale di finir mbaar mi nga xam ne ni defaat nañ ko fi, ndax lii amuloon, amu fi woon, def ci yokk bi la, ci modification ak yokku liggéey bi. Moo tax gis nga lii ci façade bi, fii ci véranda bi ci suuf, carreleur yi tamit tàmbali nañ ko di carrelé rek. Kon mun nañ wax ni ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci le 21 juin 2021, bu liggéey bi amee 11 mois 17 jours. Gis ngeen liggéey bi nag moom mu ngi avancé ci fànn yëpp, macha Allah. Kon mun nañ wax ni façade bi daal nañ wax ni moo fi des ci liggéey bu rëy ci wàllu maçonnerie, carrelage, muy véranda yi nga xam ne ni moo nekk si yokk bi, moom la ñu war a carrelé. Kon gis ngeen carreleur yi tamit ñu ngi nii tàmbali liggéey bi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe. Kon ñu ànd ak yéen ak liggéey bi, ñu ànd ak carreleur yi. Mun nañ wax ni nag ñëpp a ngi doxal, peintre yaa ngi doxal, ñu ngi xaar électriciens yi ñoom it pour ñu ñëw àggale. Plombier yi daanaka àggale nañu, dese na leen tuuti, xam naa ay branché rek ba ndox yi mën a jàll, waaye monté nañu sanitaire yëpp. Gis ngeen ñoo ko gisandoo, gis nga fii ci biir tabax bi, macha Allah, menuisier yi tamit avancé nañ trop ñoom it ci buntu yi. Gis ngeen fii ci suuf la, macha Allah, gis ngeen nu mu commencé taaru ci wàllu peinture bi. Am na yu bëri yu noppi, waaye dafa des, ñoo ngi ci. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey. Gis ngeen ñu ngi nii jàkkaarloo ak peintre yi, ñoom it ñu ngi doxal bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla tamit avancé nañu trop ci liggéey bi. Dañoo wàcc nag ci suuf, kaw gi nag daanaka lu ci bëri tamit àgg na. Kon ñu ngi jàkkaarloo ni ak Massamba Thiam nga xam ne ni nag moom it mooy patron wu peintre rek, di jëwriñ bi. Macha Allah, liggéey bu taaru amal nañ ko fii, mu ànd ak équipe bu am solo nag, ñu am passeefu man lu ñuy def. Kon liggéey bi tamit mun nañ wax ni mu ngi avancé fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Gis nga ñoo ngi fépp, ñoo ngi si véranda yi, ñoo ngi si couloir yi, maanaam wàcc nañ daal liggéey bi tamit. Peinture yi seen liggéey lu ci ëpp fii ci suuf la nekk, kaw gi daanaka ay décoration rek moo fa des. Moo tax gis nga ñoo ngi nii fii ci suuf, ñoo ngi ci ginnaaw ci beneen façade bi, dugg ci biir kër gi, foofu la ñu féetee nii nekk di ko defar. Gis ngeen fii mooy beneen façade bi ci ginnaaw ci biir kër gi. Gis ngeen jàkkaarloo tamit ak keesu soxna yi. Gis ngeen fii mooy gannaaw bâtiment bi. Gis nga ñoom it ñu ngi nii. Gis ngeen citerne d'eau yi, moom it mu ngi nii ñu posé. Gis nga lii tamit xeetu ciment la bu fi agsi nii, ndax fu mu toll nii tamit soxla nañu ciment. Kon ciment bi agsi na nii fii tamit ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey. Gis nga kii Adama Diouf moom moo barkeeloo 10 saaku ciment indi ko fii addiye ci liggéey bi. Kon liggéey bi tamit soxla na loolu lool, moo tax it ñu ngi doon soññee Jamono yi ci wàllu addiye yi pour mën a àggale lu des ci liggéey bi, ndax liggéey bi des na kanam gi nag moo des liggéey maçonnerie lu bëri, ndax des na garage bi, des na tamit mur bi muy buntu kër gi, yooyu yëpp yu ñu war a yeesal la. Gis ngeen carreleur yi tamit ñoom ñu ngi doxal. Kon ñu ànd ak yenn fii ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi.
Jërëjëf, góorgóorlu leen rek te muñ. Faati yi joy topp jooy tàmbali ba ca wala laa lii na amina ji rek. Seytaane Yàlla jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla may ndem ñëpp ci yéene woon ak ñi ci def seen alal, ñi ko ci bëggoon a def te defuñu ko, ak sëñ bi ñu koy liggéeyloo ba tax ku ne am ci sa yéene ak sa njàmbaar bitim réew, biir réew. Jërë ngeen jëf ko nekk ma.
Yaa rabbal alamin. Jërëjëf Serigne Cheikh Ndigal Fall ci kàddu yooyu ak ñaan yi ñuy ñaan Yàlla àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon gis ngeen liggéey bi mu ngi avancé bu baax a baax a baax, ñu ngi ànd ak yéen mun comme nañ leen ko waxee rek. Liggéey bi nag lu ci ëpp fii la ci façade bi rek, façade principale bi di jàkkaarloo ak centenaire bi, jàkkaarloo ak place de la nation. Ngeen gis ni fii la liggéey bi ëppee nag ci nga ñu nekk di finir rek, carreleur yaa ngi ci kawam. Wax dëgg Yàlla tamit Maçon yi tamit ñu ngi raax mbaar mi ak façade bi, lépp lu ci bokk rek. Fii liggéey bi tamit gis nañ ko mu ngi dox bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi ànd ak yan fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yan fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey ak taalibe yi rek. Ñoo ko gisandoo rek, liggéey bi ngi avancé trop ci fànn yi yëpp. Ci gis nga maçon yi tamit ñu ngi nii di avancé ci façade bi, ñu ngi nag toll, ñu ngi raax bu baax. Carreleur yi tamit ñoom it ñu ngi doxal bu baax, peintre yi ñu ngi doxal, ndax ñoom ñetti façon yi ñoo ci xëy ci maçon yi, carreleur yi ak peintre yi. Ñu ngi négandiku tamit électricien yi rek pour ñoom it ñu ñëw. Kon liggéey bi moom mu ngi avancé bu baax a baax a baax fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Tey nag di le 24 juin 2021, tey nag la liggéey bi am 11 mois 20 jours. Macha Allah, ñu ngi avancé. Gis ngeen carreleur yi tamit, comme niñ leen ko waxee rek, ñoom it ñu ngi fii pour fas yéene ci couloir bi nga xam ne ni fii ngay jaar bu la neexee dugg ci bâtiment sëñ bi wala nga dugg ci yeneen bâtiment yi. Gis nga tàmbali nañ ko karale. Kon liggéey bi mu ngi avancé bu baax fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Bu liggéey bi amee 11 mois 20 jours, tey di le 24 juin. Kon ñu ànd ak yéen ak carreleur yi ak ouvrier yu fi xëy yëpp ak liggéey bi fu mu toll. Kon ñoo ko gisandoo rek, gis nañ ni ñu ngi dox bu baax a baax a baax.
Yan fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ñu ngi ni jàkkaarloo ak façade principale bi, liggéey bi fu mu ëppee solo. Gis ngeen, macha Allah, ñu ngi avancé bu baax. Gis ngeen nu mu commencé di taaru, maçon yi ñu ngi koy finir nii. Liggéey bi moom mu ngi avancé trop. Ñu ngi jàkkaarloo ak jëwriñ Serigne Mbacke Fall Ngunda, ñoom it bés bu ne ñu xëy si fii ñëw rek di soñu taalibe yi rek ci liggéey bi rek. Tey nag dafay ajjuma, tombeek le 25 juin 2021. Gis ngeen ajjuma bu jot tamit Serigne Mbacke Fall dafay toggulu ay ndekki xeetu sombi di ko jox mbooloo mi. Ñu ngi jàkkaarloo ak amin yaa rabbal alamin Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Cheikh Bombali moo ñëwoon tey doon siyaare si fii ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi, amin yaa rabbal alamin. Kon nag fii nag la nekk nag di ñaan rek pour fas yéene yeeweeku. Kon Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Cheikh Bombali mu Serigne Mbacke Madina moo fi ñëwoon tey jii di siyaare si. Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay siyaare bu baax. Kon ñu ngi ànd ak yan fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Ñu ngi nii tamit jàkkaarloo ak ñii nga xam ne ni ñu ngi jógee Noto, muy waa Noto yi, ñoom la Serigne Cheikh Mbacke di ñaanal ni ñoom it ñëwoon siyaare si, andi barkeelu fii ci liggéey bi comme nuñ koy defee rek. Fu mu toll nii liggéey bi mun nañ wax ni mooy ñaareelu barkeelu bu taalibe yi di amal. Gis ngeen yéeg nañ ci kaw nii nag, gis ngeen fii tamit macha Allah étanché nañ ko ba pare, ba fu mu toll nii ñu ngi ko tàmbali di peinture rek. Ñoom it waa Noto yi doon def visite, ñoom lañ jàkkaarlool nii. Kon ñu ànd ak waa Noto yi ci ziar bu ñu ñëwoon amal fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, andi fi tamit addiya. Kon ñu ànd ak ñoom ci ay kàddu.
Ànd ko ak taalibe yi, ñu ngi jàkkaarloo nii nag ak waa Noto. Ñoom dinañ leen bàyyi ñu présenté ñoom ñu fi ñëw. Ñu ngi jàkkaarloo ak Baye, ñoom Baye Moulay Ndiaye, ñu jógee Noto ñëwoon fi tey doon siyaare si ak andiwaat seen ñaareelu barkeelu ci liggéey bi. Waaw, asalaamaaleykum. Kan mooy njëkk jël kàddu? Yow sëñ bi. Waaw, noo tudd fi?
Man maa ngi tudd sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Waaw, sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Waaw, Ndiaye.
Waaw, ma Cheikh Fall Ndiaye Baye Góor.
Akaza ziar. Waaw, ñëw ngeen fi tey di ziare si. Ñu war a doon leerlu lan moo waral tànk yi.
Li waral tànk yi rek, ñëw joxe si addiya, suñu ñaareel bi addiya, comme ni nga ko waxee. Xam ni sëñ Cheikh Ndigal moom lépp loo xam ne liggéey nga jox ko ko, mu jox ko sëñ Tuubaa. Koo xam ne lu mu laaj, loo ko laaj mu jox sëñ Tuubaa, kooku boo koy liggéeyal doo sonn. Wax dëgg Yàlla, noo ngi koy ñaanal rek mu yàgg na koo laaj, mu yàgg ko fee fekk. Ah, Yàlla gën koo xéewalal, gën noo xéewalal, noo am lu mën a joxe addiya. Noo ngi ànd fii ku ñuy wax Amdi Baal, mooy chauffeur bi, moo ñuy dawalal. Noo ngi ànd fii ku ñuy wax Moulay Ndiaye, sama rakk la. Moom këram la sëñ bi dal. Maa ngi ànd ak kii koo xam ne sama dooma, muy Mor Ndiaye, di doomi Njaga Ndiaye. Njaga Ndiaye sama mag la, sama baay lañ ko tudde. Ñu daal ñun noo ngi ci nekkal fi daal. Waaw, nekk fi daal, nekkal fi li suñuy baay nekkoon, suñuy maam nekkoon ko. Topp ko sëñ Cheikh Baye, maam Cheikh, topp ko sëñ Moustapha Fall, topp ko sëñ Cheikh Baye Góor, topp ko Moustapha Baye Góor, topp ko sëñ Cheikh Ndigal mi nga xam ne loo ko liggéey mu jox ko sëñ Tuubaa. Noo ngi fi yàgg ko fekk. Jërëjëf Thierno, ñoo ngi sant Yàlla.
Waaw, jërë ngeen jëf. Waay, Yàlla na ngeen ko yàgg jëf rek, yàgg ko man. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafetlu seen Pastef ak seen taxawaay, yéen waa Noto, ndax lépp lu sëñ bi woote rek di ngeen fexe ba siw ci. Loolu rek moo am solo. Jërë ngeen jëf, yàgg te wér.
Jërë ngeen jëf yéen waa Noto yi ci kàddu yu am solo yooyu ak jëf bi surtout moom liggéey bi fii mu toll nii nag dafa soxla loolu, maanaam masidan la ñuy wax rek ab dolli, ndax ñu mën a àggale liggéey bi ci alhamdulilahi rabil alamin. Des na nag, soxla nañu koppar bu bëri ci liggéey bi. Amin yaa rabbal alamin. Serigne Mbacke Fall Ngunda mu ngi nii nag di ñaanal waa Noto yi ñëwoon tey ci le 25 juillet 2021, ñëwoon fi ziare si, andi fi tamit seen ñaareelu addiya fii jëm ci liggéey bi nag. Kon jërë ngeen jëf waa Noto ak taalibe yëpp, ku fi jëf ak ñu fi jëfoon, ñu fi jëfaat ñëpp rek. Ñuy wax tamit masidan rek la liggéey bi soxla. Fu mu toll nii ñu ngi avancé trop, gis ngeen ko, ñu ngi nii ak carreleur yi, ñu ngi ci couloir bi rek di dox.
Bu baax, macha Allah, ñoom it ñu ngi avancé trop. Liggéey bi moom mu ngi dox ci fànn yëpp, maçon yi ñu ngi avancé, peintre yi ñu ngi avancé, macha Allah. Moom kay mu toll nii am xam naa ni bu ñu noppee ruq bi rek, lu fi des ci liggéey nag lu gën a rëy day bokk nag ci liggéeyu garage bi nga xam ne ni moom dañ ko war a daaneel ak mur bi, tabaxaat ko. Moo tax gis ngeen façade bi, ñu ngi nii jàkkaarloo ak ferrailleur bi Alsane Gueye, mu nekk nii nag di tàmbali moom it di takk ay feerom. Gis ngeen façade bi, maçon yi ñoom it ñu ngi finir, ñu ngi raax bu baax a baax a baax, macha Allah. Gis nañ tamit bâtiment bi nii boo ko séenee mu ngi commencé di am taar rek. Kon ñu ànd ak Alsane Gueye ci ay leeral, ci ay kàddu.
Waaw Alsane, maa ngi lay nuyu. Ah yow ferrailleur bi, gëj nañ laa gis de, gëj ngaa yëngu de, waaye dafa mel ni fan yi yaa ngi tàmbali de.
Waaw, fan yi commencé nañ nag.
Ah, foo bëgg a loo tàmbalee nii?
Ñoo ci semelle yi ak semelle yi nga xam ne ñoom ñoo war a taxaw mbaar mi ak miir bi.
Ah waaw.
Moo leen commencé takk nii fi mu toll nii.
Waaw, ak semelle bi.
Waaw, semelle yi.
Waaw, kon pour mur bi ak mbaar bi quoi. Waaw.
Moo commencé takk nii.
Waaw.
Semelle yaa ngi nii moom commencé.
Waaw, kon lii mooy semelle yi. Lii.
Ñu préparé mbaar be yooyu rek.
Waaw, akaza, jaajëfate. Waaw, akaza, waaw, noonu la. Kon daanaka loolu moo fi des ci liggéeyu ferrailleur.
Liggéeyu ferrailleur. Mu mel ni
ak maçonnerie sax daanaka bu ñuy noppee fii.
Waaw, mbaar mi moom moo ci des. Ak miir bi. Waaw, ñun nag tey xëy nañ commencé semelle yi.
Waaw.
Ak potelette yi, commencé fondation bi nga xam ne moom moo war a liggéey mbaar mi ak miir bi.
Akaza.
Waaw, ci loolu laa ci leen xëy tey fi mu toll nii.
Jaajëfate.
Jërëjëf Baye.
Waaw, alhamdulilah, jërëjëf. Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër sëñ Cheikh Mbacke ci liggéey bi sëñ Cheikh Ndigal di liggéey, ànd ko ak taalibe yi. Ñu ngi jàkkaarloo ak jëwriñ bi, suñ naan jëwriñ bi moom mooy chef bi ci fan liggéey bi yëpp, moo ko tàmbali ba agsi fii. Ñu ngi taxaw ak moom fii ci buntu bi, ci mbaar mi, mun nañ ko tuddee garage bi tamit. Waaw sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. Waaw, fii nga taxaw, fii mooy fan? Dafa mel ni fii moo leen dese ci liggéey.
Waaw, fii daal. Naa ba nu sant Yàlla di sant sëriñ bi. Xanaa dafa mel ni daal ci liggéey yëpp doole fi mu toll nii mooy garage bi ak miir bi. Léegi nag garage bi laa bëgg a jublu fan yi. Mais du tee finition yi mu ngi continuer. Parce que nu ngi ci finition yi pour eggale ci biir bi. Waaw. Carreleur yaa ngi carrelé, maçon yaa ngi finir. Raax yi nu ngi koy eggale. Léegi nag mbaar mi nag ci laa moom laa bëgg a daaneel. Ndax dafa ñor. Bu ko defee mën a delloo kenn bu nekk fi mu nekkoon. Bu ko defee mën koo daal di préparer. Parce que kuul ko, parce que moom xam nga dina jël tuuti temps boo kuulee dalam bi. Lu bon bon di nga am 15 jours. Doo koy décoffrer. Moo tax moom laa bëgg a song nii. Pour di nga la baax commencé ko. Ci kàttanu Yàlla, waaw. Bu ko Yàlla mayee.
Waaw.
Matériel daal moom ciment ak suuf daal bu amee incha Allah. Moom dina kii parce que fer yaa ngi fii ak yooyu, ciment ak suuf moom mool ba pare, béton baa ngi ne le, ciment ak suuf rek. Bu amee moom incha Allah nu mën ko la taal.
Waaye jërëjëf Baye Khadim, kon Yàlla nañ ci àgg ak jàmm ba àggale ko rek. Waaw, jërë ngeen jëf, macha Allah.
Fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ci liggéey bi Serigne Cheikh Ndigal di liggéey tey nag di le 25 juin 2021, tombeek liggéey bi am 11 weer ak 20 fan ak benn. Ñu ngi jàkkaarloo ni ak góor Yàlla yi rek ñu yëkkati sikar si rek, ñu fas yéene yeeweeku ba suba. Kon sikar la ñuy wàccee.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Sëriñ Seex Ndigal Fall ci doxiinu Baay Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baay Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara duutu leen ump ci doxiinu Baay Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.